إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Kon ba léegi mbokk yi, gannaaw sant Borom bi azza wa jal, julli ci yonentam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi taxawoon ci dars bi weesu ba léegi ci xadiis Jibril, gannaaw bu ñu jeexalee woon wax lenn ci ponk islaam yi di juróom ak ponk imaan yi di juróom benn, ba taxawoon ci wax bi ko dikkaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, laaj mu bokkoon ci laaj yu mujj mooy axbirni ani saa, xibaare ma ani saa. Ñu tàmbale woon ko waaye desoon na. Kon ñu ngi tàmbale tey ci qawlu sharih: fa ilmu saa inda Allahi azza wa jal la yajuuzu li ahadin an yaqula. Qala sharih xafidahu llah, mu ne fa ilmu saa inda Allahi jalla wa ala la yajuuzu li ahadin an yaqula inna saa taqumu fi waqti kaza, wa ya'tamidu ala xisaabat wa ala xurafat wa ala awham, kama yaf'aluhu ba'du dajjalin wal mutanatti'in. Fa hada takalluf alladi ma anzala Allahu biha min sultan, wa man yaf'al hadha fa huwa kadhabun, li'annahu la yumkinu an Allaha yahjubu ilma qiyami saa wa ya'ti ahadun ya'rifuhu abadan. Mu ne xam-xam ci yowmal qiyaam kañ lay tàbbi, daganul ci kenn muy wax ni yowmal qiyaam dana tàbbi ci waxtu ci jamono sàngam. Waaye loolu yëpp mu ciy sukkandiku ci ay calcul yi muy def, ay nattatle, ay lënt ak i sikk sàkk, comme ni ko ñenn ñi di defee. Waaye mu ne ba léegi nit ki mu togg boppam, sas boppam xam yowmal qiyaam kañ lay am, loolu le Yàlla wàccewu ci benn firnde. Bal képp ku ko def wala ku ci sóobu, kooku le mu ngi melale boppam ci lan? Ci ñàkk wax dëgg, ngir laa yumkin an Allaha yaxjubu ilma qiyaami saa wa yaati ahadun yaarifuhu abadan. Mënta nekk mukk Borom bi azza wa jal mu nëbb xam-xam ni yowmal qiyaam dana am bés sàngam, topp gannaaw loolu keneen ñëw di ko xam wala boog di ko xamale. Wa laysa min alxikmati an tas'ala an qiyaami saa, bal alxikmatu an tas'ala amma ta'mal. La am solo nekkut ngay laajte yowmal qiyaam kañ lay am, déedéet, nekkul loolu moom li solo, nekkul loolu mooy li am solo. Bal li am solo kay mooy nga laaj sa bopp yow la nga jëf ngir waajal ko lan, ngir waajalee ko bés boobu. Wa kayfa tastaiddu li hadha al yawm, nga laaj sa bopp naka ngay waajalee yow bés boobu. Amma kañ lay am, loolu amul, loolu amulul doomu aadama benn njëriñ. Hada huwa alladi laka fihi maslaha. Mu ne loolu mooy mbir mi nga xamante ne amal na la njëriñ. Wa lihada mu ne lamma qaala Jibril linnabi sallallahu alayhi wa sallam axbirni an saa, qaala sallallahu alayhi wa sallam ma almas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, ay ana wa anta sawa, kulluna la na'lamu mata qiyamu saa.
Mu ne looloo tax Jibril bi mu laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yowmal qiyaam kañ lay ñëw, yonente bi alayhi salaam tontu ko, mu ne ko: mal mas'ul anha bi a'lam min as-sa'il, bi maana ana wa anta sawa. Man mi ngi koy laaj ak yow mi koy laajte ñoo ci yem. Kulluna la na'lamu mata qiyaamu saa. Du kenn ci ñun ñaar moo xam yowmal qiyaam kañ lay tàbbi, kañ lay am. Fa ida kaana Jibrilu alayhi salaam wa huwa sayyidu almalaika wa Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam huwa sayyidu waladi Adam la ya'lamaani waqta qiyaami saa, fa kayfa ya'ti man yadda'i hada? Bu dee nag mu ne Jibril moom mi nga xamante ne mooy sangu malaaka yi, mooy sangu malaaka yi, ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xamante ne mooy sangu doomu aadama yi, bu dee ñoom ñaar xamuñu yowmal qiyaam kañ lay am, kon naka la keneen di woote woo xam bés boobu kañ lay am? Fa hada fihi anna ilma aw tawqit qiyaami saa la ya'lamuhu illa Allahu subhanahu wa taala. Lii lu muy wane mooy dat daytal wala bés bi nga xamante ne yowmal qiyaam ci lay taxaw, loolu keneen xamu ko ku dul borom bi azza wa jal. Mal mas'ulu anha wa huwa Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Mal mas'ul anha, kuñ koy laaj, wa huwa Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bi a'lama min as-sa'il, di gën a xam kii di laajte, mu ne wa huwa Jibril, ay kulluna sawa la naarifu hada, kenn fi ñoom ñaar xamu ko. Wa hada tasdiqun lil Quran fi anna ilma saa ila Allahi jalla wa ala. Mu ne lii dafay ñëw di dëggal la Alquranul Karim xamle ni waxtu yawmal qiyam kenn xamu ko kudul borom bi azza wa jal. Wa fi hada anna man su'ila an shay'in la ya'lamuhu fa innahu yarudduhu ila Allahi wa la yataxarrasu fihi. Mu ne des nay jàngee ba léegi ci mbir mi ni képp koo xamante ne laaj nañ la ci xam-xam boo xamante ne xamoo ko, la yell mooy mu daal di delloo loolu la ci Yàlla. Mu nekkee xamu ko, mu bañ wax lu dul dëgg, wax ci loo xamante ne amu ci xam-xam. Luñ la laaj xamoo ko, fa qul la adri, waxal ni xawma. Ngir wax ni xawma loolu du ayib, wax ni xawma loolu du ayib. Wax ni xawma tamit firiwul ni yow tontu woo. Man qaala la adri faqad ajaaba, tontu nga, tontu na. Xawma loolu du ayib ci ñu laaj la nga ne la adri. Ngir lan? Ku gën ci nit ñi laaj nañ ko, mu ne la adri. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj nañ ko, mu ne la adri, xamul. Ñaata la ko ay doomu aadama, ñaata lañ ko dikkal di ko laaj ci ay mbir? Alquranul Karim ñëw di wax: wa yasalunaka an kaza, ñu ngi lay laaj ci nangam. Loolu lu muy wane? Wa yasalunaka an nangam, ñu ngi lay laaj anil mahid, anil jibal, anil ruux, ñu ngi lay laaj. Lu muy wane mooy dañ koo dikkal di ko laaj. Al jawaab ma indahu jawaab, tontu bi newul ci moom. Ba Yàlla wàccee aaya, mu daal di koy xamal nit ñi. Ba mu ne qaala, bi mu ko laajee léegi waxt qiyaam saa, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy xamal ni man mi ngi koy laaj ak yow mi koy laaj ca ñoo ci yem. Ko mu ne: axbirni an amaratiha, mu ne ay alaamatiha, ay alaamatiha, al alamat allati tadullu ala qurbi qiyaami saa. Kon xamal ma léegi lan mandarga yi nga xamante ne bu ñëwee rek dañu xam ni mbir mi jege. Moo tax yowmal qiyaam am solo bi mu am solo, moo tax borom bi azza wa jal bëri bëri lu mu koy baamtu ci Quran, bëri, ngir lu am solo la, bés bu am solo la. Moo tax lan baamtu biñ ko baamtu ci Alquran bëri lool. Waaye tamit am bi moom solo moo tax borom bi azza wa jal wutal ko lan Lan? Ay mandarga, ay alamaat. Indi ay alamaat ngir lan? Ngir nit ñi buñ ko gisee ñu xam ni mbir mi lan, mu ngi ñëw, wala boog léegi mu tàbbi, jege na, wala boog léegi mu tàbbi. Moo tax borom defal ko lan? Ay alamaat, ay mandarga. Alamaat yooyu mu leen mawjuda. Mu ne qaala taala: fa hal yanzuruna illa saa an taatiyahum bagta faqad jaa ashratuha. Borom bi mu ne faqad jaa ashratuha, ay alaamatuha, ni mandarga yowmal qiyaama am na lan yi ci dikk nga xamante ne gis nañ ko. Al ashrat mu ne yaani al alamat. Mu ne qaala taala: hal yanzuruna illa an yatiyahum allahu fi zulalin min alghamami wal malaika waqtu qiyami saa la ya'lamuhu illa allah. Amma al alamat allati tadullu ala qurbi qiyami saa fa hiya kathira wa ma'luma, minha ma huwa kabir wa minha ma huwa saghir wa minha mutawassit, wa qad hadatha alkathiru minha wa baqiya al alamat alkibar. Wa qad allafa al ulamau muallafat kathira fi dhikri ashrati as-sa'a wa alamat qiyam as-sa'a, wa hadha ilmun yudrak lan min an-nusus wal adilla. Mu ne mandarga yuy wane ne yowmal qiyaam jege na, am na ci yu ndaw, yu mag ak lan yu diggu doomu, yu diggu doomu. Borom xam-xam yi mu ne taalif nañ ay téere yu bëre yu jëm ci xamle rek lan mandarga yi, mandarga yi. Waaye nag alaamaat saa yépp nag dees koy xam lu dul dafa fekk ni lan nusuus kitaab ak sunna dafa ñëw di ko saxal, dafa ñëw di ko saxal, di ko wane. Al alaamaat as-sughra, mandarga yu ndaw yi, borom yi dañuy wax ni daanaka yu ci gën a bëre dem na, yu ci gën a bëre jàll na, ngir am na yoo xamante ne weesu na, am na yoo xamante ne moom mu ngi bamtu ba léegi di am. Waaw, alaamaat sughra bëri na, bokk na ci borom yi dañ ciy lim yónni yonent bi, yónni bi ko Yàlla yónni sallallahu alayhi wa sallam, yónni bi ko Yàlla yónni da bokk ci alaamaat qiyaama lan as-sughra yu ndaw yi. Faatoom tamit ci la bokk, faatoom tamit ci la bokk, rey bu bëre ci la bokk, rey bu bëre ci la bokk, nisa kaasiyaat aariyaat, jigéen ñi nga xamante ne tey jii tey du ñuy wuññi seen awra, de wuññi seen awra ci biti ci la bokk. Al amaana, kóolute amatul, du amati, bi maanaam bëri na ak yenn yi nga xamante ne lim nañ ko ci ama ci xadis bii nii. Mu ne am alaamaat yi nga xamante ne moom lan yu mag la, yooyu moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo tënk, da koo tënk, da koo tënk ci xadis Xuzayfa ibnul Asid radiyallahu anhu, bi mu nettalee mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa leen fekk bés ci biir jàkk ñuy fàttalante seen biir. Mu ne: lan ngeen di fàttalante? Ñu ne ko: nazkuru saa, dañuy fàttalante lan? Yowmal qiyam. Yoon yonent bi mu ne leen: saa du taxaw mukk ba te ngeen gis ashra ayat. Saa du taxaw mukk ba te ngeen gis ashra ayat. Mu limal leen fukk. Fukki mooy lan? Bokk na ci duxaan, dajjal, dabba, tulu shams, nuzul Isa, xuruj yajuj majuj, ak xasfun min al mashriq, xasfun min al maghrib, xasfun bi jazirat al arab, ak naar safara bi nga xamante dafay génn Yemen, tatrudu nnaas ila ardi al mahshar. Fukk, fukk. Yomb na jàpp, yomb na jàpp de. Waaw, noo koy jàppe? Am na tarix bu yomb bi nga mën a jàppee fukki. Mun ngoo jàpp léegi fi ngay toog ba bismillah. Mooy, xoolal, ñett yi dafa tàmbalee daal, xarfu daal. Mooy lan? Duxaan. Ñett yi, jàppal ñett, mu ngi tàmbalee xarfu daal. Duxaan ak lan?
Dajjal ak dabba. Waaw, duxaan, dajjal, dabba ak yeneen ñett. Ñett ni nga koy calculer mooy ñett, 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 benn. Nga xisaab ko mu nekk ashara. 3 plus 3 plus 3 plus 1. Ah, kon xam ne ñett yi dafay tàmbale daal mooy dabba, duxaan, dajjal. Ah, yeneen ñett yi nii nga koy jàppee, nii nga koy jàppee lan? Tulu, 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 nuzul, xuruj. Tulu, nuzul, xuruj. Yomb na jàpp. Ah, tulu ci kaw, tulu, nuzul, ah, xuruj. Waaw, tulu shams, tulu shams min maghribiha. Nuzul kan? Isa. Xuruj lan? Ah, Yaajuuj ak no déet daab non, loolu dem na fële. Ah, daab ba wax nañu ko fële. Ah, daab ba génn nañu ko fële. Xuruj kan? Yaajuuj ak Maajuuj, ak Maajuuj. Mu des ñaata? Wax ni ñett ñett. Mu des yeneen ñett. Xasfun, ñetti xasf yi am. Xasfun min al mashriq, xasfun min al maghrib, xasfun bi jazirati al arab. Mu des benn. Lan? Naar bi nga xamante moom dafay génnee Yemen, tatrudu nnaas ila ard mahsharihim. Mu ne qaala axbirni an amaratiha. Mu ne fa lamma kaana su'aalu an alamatiha jaizan ajaabahu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fa zakara alamatayn. Nag jamono bi nga xamante ne léegi, laajte ci mandarga yi, loolu moom lu dagan la, nga laaj mandarga yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy tontu. Qaala an talida al amatu rabbataha, hadihi waxida. Bate jaam jur lan? Sangam. Mu ne wa maana, mu ne wa maana talida al amatu rabbataha ay sayyidataha aw rabbaha, bi maana sayyidaha. Mu ne takunu al um masuuda wal bint sayyida, wal bint sayyidatan laha. Hada min al ajaib. Bi maana al bint, al um, yaay ji dafay nekk lan? Ku ñu moom, jaam bu ñu moom. Al bint, doom ji nekk sangam. Mu ne loolu daf bokk ci mbiri yéeme, ngir ne anna al bint takunu sayyidatan li ummiha. Doom ju jigéen ji dafay wëlbatiku nekk sangu lan? Yaayam. Mu ne fa ma maana hada? Zakaru maana yéen. Lan mooy lan? An talida al amatu rabbataha. Mu ne loolu borom xam-xam yi duñ cee wax ñaari mbir. Bi si jiitu, al maana al awwal, mu ne anna maanaahu annahu yaksuru at-tasarri fi axiri zaman. Wala shakka anna bint al um, anna bint al ama, anna bint al ama takunu xurratan tabaan li abiha, fal bintu xurratun wal um amatun. Mu ne ni yowm al qiyam yaksuru at-tasarri fi axiri zaman. At-tasarri mooy nit ki jote bi muy joteeg jaamu bu jigéen bi nga xamante ne ci moomam ak kilifteefam la nekk. Waaw, jote bi muy jote ak jaamu bu jigéen bi nga xamante ne ci moomeelam ak kilifteefam la nekk. Loolu yaksuru fi axiri zaman. Mu ne wala shakk anna bint al ama takunu xurratan tabaan li abiha. Ni kookule ni bu jotee ak jaamam, doom bi mu ciy am dafay nekk lan? Gor wala jaam? Gor lay nekk, tabaan topp kan? Yaayam. Yaay ji lay topp wala baay ji lay topp? Baay ji lay topp. Kon takunu xurratan tabaan li abiha. Kon fal bintu xurratun, doom ji dafay mujj nekk lan? Gor. Wal um ama, ndey ji des ba léegi nekk lan? Nekk jaam. Fa takunul bint lan? Sayyidatan li ummiha, mu mujj nekk sangu lan? Yaayam. Kon lii mu ne almaana al awwal. Mu ne almaana athani, mu ne anna al murad bi dhalik, wallahu a'lam, annahu yaksuru al uquq fi axiri zaman, hatta ka anna al bint takunu sayyidatan li ummiha bi an tatakabbar alayha wa ta'uqqaha wa ta'siyaha.
Mu ne ñaareelu maanaa bi borom xam-xam yi joxe, Yàlla mooy ki gën a xam, ni axiru zaman al uquq dafay bëri, bi maanaam mooy nit ñaawal bu muy ñaawal digganteem ak ay waajuram dafay bëri. Ba tey ngay gis jigéen dafay mujj, doom bu jigéen dafay mujj nekk sangu yaayam ci naka an tatakabbar alayha wa tauqaha wa taasiha. Da ngoy gis muy daal leen rëy rëylu ci kawam, di ko moy, di ko moy, di moy ay ndigalam, wëlbatiku mu mel ni moom mooy moom sang la, yaayam lan la, yaayam jaam la. Waaw, kon lii mooy lan alaama bu njëkk bi mu wax, mu bokk ci alaamaat lan yu ndaw. Athaniya mu ne qaala wa an tara alxufaata al uraata al aalata ri'aa ashaa'i, mu ne yaani albadiyata, hadihi sifaatu albadiya, xufaatun aqdaamuhum uraatun ajsaamuhum, bimaana annahum yalbasuuna thiyaaban takunu mutawaadi'a aw la thiyaaban la tasturu jamia abdaanihim bi sababi alfaqr. Da ngay gis alxufaat uraat al aala, mu ne loolu mooy lan, mooy ñi nekk ci kaw gi, melokaan yi nga xamante ne ñoo nekk ci kaw gi. Xufaatun aqdaamuhum, du ñuy fandaañ, bi maanaam du ñu sol dàll. Uraatun, du ñuy rafle, mu ne bi maana nekkul du ñu sol yére, déedéet. Yalbasuuna siyaaban takunu mutawaadia aw siyaaban la tastur jami abdaanihim bi sababil faqr. Yére yi ñuy sol yére yu doy di lay nekk, dafay nekk yére yi nga xamante ne du muur seen awra yëpp ngir lan, ngir ñàkk. Aw lan, aw adam al inaaya bil malabis kama huwa zahirun ala al arab, ñàkk jox yitte melokaan, seen melokaan bit ak yére ñuy sol, comme loolu lu mu nekkee aada ña nekk ci kaw ga tey. Waaw, mu ne laysa maanaahu at-ta'arri, mu ne loolu firiwul ni moom lan dafa lan solul yére, déedéet, sol na yére, walakin maanaahu annahum la yalbasuuna thiyaban jamila wa thiyaban faaxira, wa innama yalbasuuna thiyaban mutabadila aw thiyaban qasira aw ala gayri thiyab al maarufa allati tujammilu al insan. Mu ne loolu firiwul nii lan al oraat ni ñoom soluñ yére aslan, du ñoo lan soluñu benn yére, déedéet. Waaye yére yi ñu sol yére yu nekkul yére taaru, nekkul yére yi nga xamante nit ki da koy taaroo, yére yu oyof la, yére yu doye di la, nekkut yére yi nga xamante ne nit ki da ciy taaroo. Mu ne qawluhu ri'aa ashaa'i, mu ne hada amaluhum annahum ri'aaun yar'awna lan ashaat wal ibil. Mu ne lii mooy ñoom liggéey bi ñuy def mooy lan, dañuy sàmm ay lan, ay xar wala ay gëléem. Wa hadihi tabi'atu albadiya yaishuuna ala tarbiyati almawashi, hadihi tijaratuhum wa maishatuhum. Mu ne lii mooy mbiru ñi nga xamante ne ñu nekk ci kaw ga, seen liggéey li gën a bëre mooy lan, wàllu yar ay jur la, ci loolu la ñuy dundee, ci loolu la ñuy dundee. Wa yaishuuna fi lbawaari wa fi axiri zaman yataxaddaruuna wa yaskunuuna alxaadira wa yabnuuna. Kaanu bil awwal yaskunuuna fi lxiyaam wa fi buyut shi'ar, wa fi axiri zaman yatataawaluuna fi lmabani. Ñooñu mu ne ñi yonti wax fii fan lañ dëkkoon, ci kaw ga lañ dëkkoon, ñàkkoon. Waaye nag fi axiri zaman du ñuy bàyyi kaw ga dem réew fan, dem réew taax, ñëw ci ville. Bu ñëwee ci ville am ubbeeku ci wàllu alal, ñu mujj lan, te démb duñ doon ci ay xayma lañ doon, ci ay mbaar lañ dëkkoon wala ay néegu ñax. Waaye tey nag moom am nañu ubbeeku, ñu tàmbale lan, yatataawaluuna fil bunyaan, tabax ay étage. Waaw, fil mabani yabnuuna wa yatafaaxaruuna fil mabani, wa rubbama yabni at-tawabiq al-qasira al-aliya wa yunammiquha wa yuzayinuha wa yuhassinuha. Mu ne kooku amaan mën nga gis yi muy kër bi muy tabax lan, at-tawabiq al-kasira, ay étage yu bëri lay tabax. Waaw, étage yu gudd, taaral ko nag lool. Wa kaana fil asl yaskunu fi bayt shi'r aw fi xayma aw ma ashba zalik. Waaw, yàggul tuuti moom ci gannaaw ci ay mbaar la doon dëkk, waaw, wala ci ay xayma la doon dëkk. Waaw, waaye tey da ngay gis tey ji tey ñoom kër yu gën a taaru amaan na ñoom ñoo ko moom. Mu ne fa taxawala xaaluhum hada Min alaamaati saa, mu da ngay seen mbir daal di wëlbatiku. Lii li ñuy wax fii tey jii, tey ñenn moom ñu ne lu muy wane fii, li nga namm fii mooy axir zaman dafa lu ñu tuddee inqilaabul xaqaa'iq. Mbir yëpp lu mu doon doxee rek dafay daal lan wëlbatiku. Nit ñi xamoon mbir ni mu doon doxee dafay daal wëlbatiku. Waaw, ña ñàkkoon dañu mujj lan am bëri. Waaw, ñi ñu xamee woon démb ay pauvre amuñu dara, da ngay gis léegi lan ñoom ñooy milliardaires yi. Waaw, ñi ñu xamee woon démb alal bëri, da ngay gis tey fuqara yoruñu dara, seen amam day wàññeeku lool. Waaw, ñi ñu wóolu woon, ñu te inqilaabul xaqaa'iq, ña wóoroon, ña wóolu, ñi ñu war a wóolu kenn du leen wóolu, kenn du leen wóolooti. Waaye ñi nga xamante ne ay warkat lañu léegi, ñoom la ñuy wóolu, ñoom la ñuy wóolu. Waaw, aljaahil moom mooy wax ci diine, wala aalim moom dafay nopp. Waaw, bi maanaam mbir yi dafay lan loo man loolu tamit wax ci xal mu ne ida wusila al amru ila gayri ahlihi fantazir saa. Buñ demee ba jamono mbir yi ñu koy jox léegi ñu ko yellootul, maanaam mbir mu nekk rek ñu ko yellootul ñu koy jox, xaaral saa, xamal ne yowmal qiyam jege. Loolu nag lépp, waaw, ba ci wàllu àdduna ak wàllu lan diine yëpp da ciy dugg. Ba wàllu diine ñiñ ko war a jox, ñi ci war a wax, ñi ci war a yëngatu, ñeneen lañ koy jox, ñeneen ñoo ci yëngatu. Waaw, ba ci wàllu àdduna tamit ña yelloo yenn mbir yi duñ leen ko jox, waaye ñeneen lañ koy jox. Mu ne yatataawaluuna fi lbunyaan, mu ne kama huwa waaqiun alaan misdaqan li qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne lii mooy li am jamono bi, day ñëw di dëggal rek li nga xamante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xibaar nag. Fa inna ahla albaadiya sakanu almudun wa saaru yatabaahawna fi lmabani, kullu waxidi minhum yuridu an yakuna ahsana min al axar fi binayatihi. Mooy li ñu waxoon sànq, ahlul baadiya mu di ñëw dëkk ci taax yi di puukarante kan ci ñoom moo gën a rafet, moo gën a taaru lan dëkkuwaay. Mu ne fa hada min alamat wa min mujizat ar-rasuli sallallahu alayhi wa sallam, xaysu axbara an cheyin waqa kama axbara alayhi salatu wasalaam. Mu ne lii mandarga la ak tamit kéemtaan yi nga xamante ne tey jii tey buy dëggal ni moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla moo ko yónni, ngir xibaare na mbir yi nga xamante ne tey jii tey nit ñi teg nañ ci seen bët, amuñu ci benn sikk sàkk. Summa ntalaq, summa ntalaq, mu ne ay qaama saailu wa xaraj, ki doon laaj jóg na dem na. Fa xaraja baadu saxaaba fi atharihi fa lam yajiduhu, wa hadihi ajiba liannahu kaana baynahum wa yas'al wa yatakallam wa fi lahdatin ixtafa anhum. Ki doon laaj jóg na dem na, fa saxaaba jóg topp yi gannaaw, gis ñu ko. Ngir ci yenn ci ay riwaaya, bi mu jógee dem, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ki ñëwoon léegi Jibril la, musul ñëw mu lënt ci man ba xawma kan la du dul yoon bi. Xool dem leen xool li ma ko. Ñu jóg xool, gis ñu kenn, dem. Waaw, mu ne fa la ma gisuñu ko. Mu ne qaala atadruuna man saa'il? Qaalu allahu wa rasuluhu aalam. Qaala fa innahu jibrilu ataakum yuallimukum diinakum. Mu ne hada fihi dalilun ala anna almalak la yati fi suratihi almalakiya, li anna annas la yutiquuna ru'yatahu ala suratihi almalakiya. Ne lii dalil la buy wane ni malaaka yi kenn mënu leen gis ci lan melokaanu malaaka bi ñu am, ngir lan doomu aadama yi amuñu kattan ci gis leen ci melokaan boobu. Wa innama yati fi surati insan hatta la yanfura annaasu minhu. Waaye almalak dafay ñëw ci melokaan doomu aadama ba te nit ñi duñu daw, duñu ko daw. Wa galiban ma yati jibrilu annabiya sallallahu alayhi wa sallam fi surati rajulin wa indahu lan ashaabuhu ka saa'iri saa'ilin wa tullaab la yatamayazu anhum li ajli an la yanfiru. Lu gën a bëre Mu ne Jibril alayhi salaam da doon dikkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci melokaanu doomu aadama, mu fekk ko ak saxaaba yi. Waaw, muy laaj comme képp kuy ñëw di laaj wala di sàkku xam-xam. Waaw, du wuuteeg ñoom dara. Ngir lan? Ngir ñu bañ kaa daw. Wa fi hada dalilun ba léegi ala anna al malaika tatashakkalu bi ashkal xasaba al maslaha wa qad aataahum allahu al qudra ala dalik. Mu ne lii tegtal la ba léegi yoone ni malaaka Yàlla may na ko kattan ci lan? Ci mu soppale ko, mu jox boppam beneen melokaan. Yàlla may na ko kattan boobule ngir lan? Ngir njëriñ bi nga xamante ne moom nekk na ci nit ñi, ci lu mu leen bëgg a xamal, ba te nit ñi duñu daw daal di koy bàyyi. Waaw, loolu wuute ba léegi tey jii tey ak nettali yu bëri yi nga xam ne da nga koy dégg jamono ji. Waaw, da ngay dégg ñu ne la diw Jibril ñëw na ci moom, Jibril wàcc na ci moom, Jibril wax na ko, dugg na néegam wax Jibril, mu génn wax Jibril, fu mu dem dajeek Jibril. Waaw, fu mu dem dajeek Jibril. Jibril wax na ko, fekk na Jibril fii, Jibril fekk na ko béréb sàngam, dëkk région sàngam, ne ko na nangam. Te kooku mënu nekk Jibril, mën na leneen la ga. Waaw, man leneen moo ko doon dikkal moom. Am mu nekk am, mënuñoo weddi amul dara lu ko doon dikkal moom. Waaw, mën na nag am lu ko doon dikkal, mais la ko doon dikkal moom xat man du Jibril ga. Waaw, loolu da ngay dégg tey jii tey naxe yi nga xamante ne tey jii ñu ngi koy nax nit ñi. Waaw, jàpp nañu masan tey jii tey am nay doomu aadama yoo xamante ne Jibril da doon wàcc ci ñoom comme lu wàccee ci yonent bi. Kullu sabaax masa Jibril. Waaw, suba Jibril wàcc na, ngoon Jibril wàcc na. Mu ne wa nnaas laa yarawna al malaika illa inda al azab wal iyadu billah, wa kadalika inda al mawt. Loolu jàlloon na ci fi bidayatil kitab. Xamoon nañ ni lan, doomu aadama mënul gis malaayka, mënta nekk ga. Doomu aadama mënta gis malaaka ni Yàlla bindee malaaka, lu dul mu ne lan, fi xaalatayn, inda al azab wala inda al mawt. Waaw, jamono bi Yàlla di wàccee mbugalam, doomu aadama dana gis malaaka ni ko Yàlla bindee. Doomu aadama bu nekkee ci sukuraat, nar a jóge àdduna dem àllaaxira, fa jamono boobu tamit lan, dana teg bëtam ci ay, dina teg bëtam lan, ci malaaka comme ni ko Yàlla bindee. Moo tax mu ne wa kadhalika inda al mawt tadharu al malaika wa yarahum ba léegi lan, al muhtadir. Mu ne qaala taala: yawma yarawna al malaikata la bushra. Kon lii day la buy wane lan, ni al malaika inda al azab, wala jamono bi nit ki nekk di sukuraat, ñenn ñi dinañ gis malaaka. Yawma la bushra yawma idin lil mujrimin. Wa amma qabla dhalika fa nnaas yarawnahu fi suratin la taxtalifu an suwari nnaas. Amma yeneen jamono yi nga xamante ne bokkut ak jamono yi, ñaari jamono yi, bu ñu gisee malaaka, dañ koy gis ci melokaan bi nga xamante ne wuutewul ak ñoom melokaan bi ñu amee. Mu ne lakin limaada jaa Jibril wa limaada jalas? Aljawaab ala lisaani nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne lan moo tax Jibril toog ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Lan moo tax tamit mu laajte? Mu ne loolu mu ngi leeree ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngir lan? Wax bi mu wax, ki leen dikkal Jibril la, ataakum yuallimukum diinakum, da leen dikkal ngir jàngal leen seen diine. Mu ne fa huwa laa yasalu li yataallama, laajtewul ngir jàng moom, déedéet. Innama yasalu li yuallima, dafa laajte ngir jàngale, ngir xamle, waaye laajtewul moom ngir xam. Waaw, ngir romb nañ ni moom doon na laajte bi nga xamante ne aljawaab kaana yaarifuhu, xamoon na ko. Bi dalil lan? Lan moo ñu doon jàngal ni li mu doon laajte, bi maanaa tontu yi xam na ko. Aywa, kaana yaarifu aljawaab. Mu ne fa hada fihi dalilun ala anna alsual waljawaab min turuq at-taalim, bal min ablagi turuqi at-taalim. Mu ne lii diñ ci jàngee ba léegi ni laajte ak tontu dafa bokk ci yoonu jàngale, dafa bokk ci yoonu jàngale. Waaye kay dafa bokk ci yoon yi gën a jotale ci lan? Ci jàngale.
Wa an yakuna an tariq lan as-su'al wal jawab. Moo tax mu ne wa hiya tariqatun tarbawiyatun jayidatun maarufa, yoon bu baax la, yoon bu am solo la lool, bu ñu xam ne tamit ci lan, ci wàllu lan, jàng ak jàngale. Wa qawluhu yuallimukum diinakum, wax bi mu wax sallallahu alayhi wa sallam da leen di jàngal seen diine, mu ne fiihi dalil ala anna diin yuxad bi taallum. Mu ne lii dañ ciy jàngee ni ad diin, diine, yuxad bi taallum, des koy jëlee, des koy xamee bi taallum, ci jàng. La yuxad min al ibadat, min al adat wa taqalid wal bidaa wal muhdasat. Ni diine kenn du ko jëlee ci ay aada wala ay toppandoo wala ay bida wala ay mbir ñu sos, déedéet, déedéet, wala ay gént. Wa fihi dalil ala anna ad-din yatakawwan ba léegi min thalath maratib, ba'duha afdal min ba'd. Wala na ba léegi ni diine tamit dafa am ay daraja. Waaw, yenn ñi ñoo féete kaw, ñoo gën a mag yeneen yi, yeneen. Moo tax diine kenn du ko jëlee ci ay aada, ay taqaalid, ay bida, ay mbir yu ñu sos, déedéet. Ci jàng, waaye tamit ci lan, ci yoon yi nga war a jàng, yoon yi nga war a jaar ci lan pour jàng. Waaw, ay diine boo xamante ne masalan tey ji tey ay mbir yu ñu sos la, comme da nga gis tey ji tey nit ñi ñu ngi waajal ay gàmm, tey day bamtu rek. Ay mbir yu ñu sos ci diine, kenn mënu koo amal benn cosaan. Moo tax ngay gis jamono ji ba léegi nit ñi at bu nekk rek day lan, même programme bi mooy ñëw, rajo yi, télé yi, da ngay gis ay débat gàmm at bu nekk. Ñoom duñ ñoom ñu ngi sonn mukk. Waaw, at bu nekk rek débat gàmmu bidaa wala du bidaa, nangam nangam, at bu nekk. Waaw, parce que ba léegi ñoom xamuñu lan ci lan, ba léegi xamaguñ ñoom fu ñu war teg seen tànk, leeragul ba léegi ci ñoom, te waroon na leer bu yàgg. Waaw, masalan tey jii tey lii ay gàmmu, lii moo jaamu Yàlla la, du aada. Moo tax ngay gis ñoom du ñoo sonn, parce que boo bëggee layal loo xamante ne layuwul, da ngay sonn. Nekkul ñoom tey jii tey nit ñi ñi ko deful wala ñu koy weddi, nekkul ñooñu nga war a laaj, déedéet. Yow la ñu war a laaj li ngay def foo ko teg ak foo ko jëlee, fu mu bàyyee ko. Ngir yow, ngir kii di gàmmu dafay gàmmu ngir jaamu Yàlla. Xam nga tey jii tey boo jàppoon fii benn picc bëgg ko lekk, wala nga dem marché jënd fa benn piis bëgg ñëw lu yëre, benn waay jóge fële ñëw di la ko tere, bul lekk picc bi, bul ñëw lii, nu muy demee? Ah, moom, ki la ko xam nga tey ji tey lekk, naan, solu, lii ay mbiru aada la, lépp dagan na ci ba texte ñëw di la ko tere. Moo tax kii jàpp fi benn picc bëgg ko lekk wala jënd benn tissu bëgg ko ñëw, képp ku ñëw bëgg ko tere, ki koy tere la ñu war a jàppal xoom ne ko kaay wax ñu li nga bëgg a tere fu mu tegu, parce que lii cosaanam lan la lu, parce que lii cosaanam lu dagan la. Yow mi koy ñëw di ko tere, yow yaa war indi ay preuve pour wane ni lan lii waroo koo lekk, lii waroo koo sol, waroo dëkk ci kër bu mel nii. Waaw, yaa war indi preuve. Waaye yow ñëw nga di gàmm, ñëw nga di def say azkar, say wird, say nga koy jaamoo Yàlla, nit ñëw tere la ko, kan moo indi ay preuve? Yow miy def, waaw, yow miy def sa gàmm, yow yaa war a indi dalil gàmm. Du kii toog fële ne man gàmmu ma. Waaw, du kii toog ma war a ayibal, déedéet. Yow miy gàmmu, yow yaa war a indi ay preuve yu leer naññ yuy wane ni gàmmu lu islam xam la.
Moo tax ñu sonn. Taibu bu njëkk dañ ko doon lay, am na dalil, am na dalil, Yàlla wax na, kazalika naqussu alayka min anba'i rusul, indi aaya lu ne ñu wax. Ñu dem ba xam ne lu sotteetul, ñi ñu dem ba xam ne loolu sotteetul, lii moom bidaa la moom. Ñu ne bidaa boobu bidaa, waaw, ñu daw léegi ñu ne non, bidaa la, nangu nañu bidaa la, waaye bidaa boobu bidaa bu rafet. Waaw, ñu nekkaat di wutiwaat encore yeneen lay pour wane ni bidaa bu rafet am na. Démb ay àddina, démb ay textes yu ñu doon fekk amuñu, ñu wër ba sonn amuñu. Bi foofu échecé, ñu daw dellu ci lan? Ci bidaa bu rafet. Léegi bidaa bu rafet am na. Moo tax jamono bi boo seetluwee tey jii débat yi am nekkatul ci ndax bidaa la wala du bidaa, wala débat yi am télé rajo nekkatul ndax gàmmu bidaa wala du bidaa, déedéet, yooyu mu xam ne boobu doxatul. Waaw, mais léegi bidaa bu rafet am na wala amul, waaw, ñuy lay, waaw, bidaa bu rafet amul. Moo tax ngay gis tamit ba léegi yi ñuy layee tamit ci bidaa bu rafet am na wala amul, benn teguwu ci. Benn ñu indi wax yi nga xamante ne tey jii benn génnuñu ñaari mbir yi, benn ñu indi yi nga xamante ne aslan wérul, ay preuve yi nga xamante ne aslan wérul, dara wéru ci, ahadis yu wérul, wala yeneen wérul, wala ñu indi yi nga xamante ne wér na, waaye ñoom seen déggin niñ ci am, ki ko wax amu ci woon déggin boobu ga, ki ko wax amu ci woon déggin boobu la. Man sanna fi lislam sunna xasana, ni'matul bid'a hadi wax. Ñi ko wax tey jii tey, ñii wax wax yooyu le, Omar, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi wax, man sanna fi lislam wax, waxu Omar ak ñeneen ak ñeneen ñeneen, ñoom jublu ñu seen wax boobu lan, sos ci diine di jaamu Yàlla, déedéet. Waaw, moo tax jamono bi moom loolu moo nekk ci média yi, bidaa bu rafet am na, ani at bu nekk nekk noonu la rek ga. Yuallimukum diinakum, mu ne Jibril dafa ñëw di leen jàngal seen diine, mu ne mu xam ne diin lan maratib islam wa arkaanuhu xamsa, iman arkaanuhu sitta, ihsaan ruknun wahid, waaw, ak yawmal qiyam. Diine, mu ne lii mooy diine: islam, iman, ihsaan, yawmal qiyam mu ngi ñëw, waajal. Dégg nga ko de, islam, iman, ihsaan, yawmal qiyam mu ngi ñëw, waajal. Moo tax hada al xadis dañ ciy jàngee ba léegi ni lan? Yuallimukum diinakum, da leen di jàngal seen diine. Kon kilifa diine da nga war a jàngale lan? Diine. Waaw, yuallimukum diinakum, dafa ñëw pour jàngaleen seen, dafa ñëw pour jàngaleen lan? Islam, iman, lan? Ihsaan. Kon kilifa diine dafa war a jàngale lan? Islam, iman, ihsaan. Waaw, kilifa diine bu jàngalewul diine, kooku ndax yell nañu, ndax yell na tey jii tey ñu askane la ko wàllu diine? Moo tax ngay gis tey nit ñi baat yi ñu jël, di ko utiliser ñoom nu mu leen soobee. Waaw, sëriñ, kilifa diine, waa sëriñ kay day jàngale. Li ñu xam ci sëriñ, day jàngale, ñu ngi koy gis ci, ñu ngi koy gis muy jàngale. Kilifa diine, yeneen du mu ne yuallimukum diinakum, na jàngale diine. Waaw, koo xamante ne tey jii tey loolu mooy tolloog tey jii tey fajkat la, médecin la, waaye mënul faj, këram lay toog, dem hôpital, waaye këram lay toog rek, waaye médecin la. Xam nga loolu mbiru àdduna sax tey jii tey nit ñi nanguwuñ ko de, wala xam nga tey jii nangu woon médecin bi nga xamante ne moom du pratiquer médecine, këram la toog, musul teg tànkam hôpital, mais médecin la. Xam nga loolu doo ko nangu mukk, loolu nit ñi duñ ko nangu mukk. Waaw, duñu nangu mukk médecin bi nga xamante ne musul teg tànkam hôpital, musul consulter malade. Waaw, waaye nag ci diine da nga gis loolu nit ñi nangu nañ ko. Mu ne wa fi hada alxas ala taallumi diin.
Wa anna al muslim yajibu an yataallama diinahu. Mu ne lii daf ci nekk ba léegi ñaax ci nit ki mu jàng diine. Ni jullit dafa yajibu alayhi, dafa war ci moom, an yataallama diinahu, dafa war ci moom mu jàng diineem. Waaye l'islam Sénégal jarul jàng, Sénégal jarul jàng diine, jarul jàng. Waaw, bal boo bal jàpp nañ ni moom ku jàng diine moom kii moom bëggul tekki, kii bëggul dara. Naka ngay jàngee sa diine yow? Loolu ñu waaw, lan ngay jàng sa diine la ñëw? Waaw, la yakfi an yaqula ana muslim, la budda an yata'allam ma huwa al-islam. Mu ne du doy rek nit mu ne man jullit la, waaye mënta ñàkk an yata'allama ma huwa al-islam, mu jàng lan mooy islam. Doy rek nga ne jullit la. Min ajli an yuaddiyahu al wajhi al matlub. Mu ne ngi nit ñi forcé l'islam bi nga wax ni yow ci nga nekk, nga daal di koy jàng xam ko ngir nga daal di koy joxe ci anam biñ koy sàkkoo ci yow. Fala yakfi an yantasiba ila al-islam wa huwa la ya'rifu anhu shay'an. Yellul, du doy ci nit ki mu ne mu askane boppam lislaam fekk moom xamul ci lislaam dara. Lu triste la. Ngir lan? Lii mooy xaalu nit lépp ci nit ñi tey ji tey. Lislaam, jullit la, boo ko laajee lan mooy lislaam, xamul. Walaw suila al islam la qaala ana muslimun lakin la adri ma huwa al islam. Mu ne buñ ko laajee, buñ laajee waaj kenn, buñ ko laajee lan mooy islam, nu mu dee tontoo jullit la, waaye xawma lan mooy islam. Wa hada min ajaib, kayfa yakunu musliman wa huwa la yadri ma huwa al-islam. Lu yéeme la. Mu ne lii lu yéeme la. Naka lay nit di waxee man muslim, jullit la, buñ ko laajee lan mooy lislaam, la yadri, xamut. Wa hadihi mushkila, wallahi mushkila. Mu ne wa hadihi mushkila, lii problème bu mag la tey jii tey. Faqad yaqaw fi cheyin yuxaalifu lislam wa huwa la yadri. Mën na tàbbi ci loo xamante ne tey l'islam nanguwu ko, huwa la yadri, fekk moom xamu ko. Ngir lan? Xamul lan mooy islam. Aw yatruku, mu ne aw yatruka shay'an yuxillu bil islam huwa la yadri. Mën na bàyyi tamit loo xamante dafay yàq l'islam, huwa la yadri, xamul. Aw yafalu shay'an yatanafa ma al-islam huwa la yadri, li annahu lam yata'allam al islam. Ngir moom islam jàngu ko, islam jàngu ko. Lii mooy lu ëpp tey jii tey ci xaalu nit ñi. Da nga koy laaj laa ilaha illallah, baat bi ngay wax, da nga koy gis. Masalan da ngay gis waa joo xamante ne day toog guddi ay waxtu, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Lan mooy baat bi ngay wax? Baat bi ngay wax lu muy firi? Laa yadri. Ànd ak mu ngi toog suba ak ngoon di wér laa ilaha illallah, wala guddi muy yu laa guddi gi yëpp mu koy yuux. Salhu, laaj ko baat bi ngay wax yow di ko bamtu ay saaat, ay waxtu, lan la lay firi? Xamut, xamut. Nga laaj ko julli, mës ngaa jàng julli yow? Mës ngaa jàng solaa? Mu ngi julli, mës ngaa jàng julli? Mais man musuma jàng julli. Da ngay ko xam ne yu solli, mu ngi julli, musul jàng julli. Pour ñoom julli sax ah def ko jànga taxawal kii du ko sujjóot, waaw, ya xamal saar yi ngay kii, mën a lekk saar, mën naa saar yi may jullee. Waaw, nga wut kee France bind saar yi en français, comme ñenn ñu koy defee, bind saar yi en français, ñu bindal la nooy sàbbale en français, ah ida ja en français, lépp en français, ah looy ko fatiha en français, nga pare nga ci. Moo xam naa ne may julli. Ajib, mushkila, wallahi mushkila, wallahi mushkila. Te tey ji tey lu yërëmtulu la nag. Ngir lan? Ngir ñi meloo melokaan bi nekkut ñoom loolu, nekkut loolu ñoom da leen gënal, wala nekkut loolu ñoom Dañoo déedéet, waaye dafa am ñu nekk seen kanam yu leen présenté mbir mi noonu. Da am nekk seen kanam présenté leen mbir mi noonu. Nii l'islam lu doy di la, jarul sonn, jarul jàng ay julli, jarul jàng. Mën ngaa toog di wér di def say kii, xalaas, jeex na. Laa yadri, lam yata'allam dara. Yasuum, day woor, xamul ni ñuy wooree, musul toog jàng koor. Di koo xamante ni yaa xuj, day dem di aj bay aj, ah, xamul ni ñuy aje, xamul. Mushkila li mu wax fi haadi mushkila, mushkila, problème bu mag la. Waaw. Wa fi nihaaya mu ne fa hada fihi dalil ala wujub lan taallumi diin bi maratibahu. Mu ne lii tegtal la ba léegi buy wane nii dafa war ci nit ki mu jàng diine. Lu mënta ñàkk sa diine nga daal di koy jàng. Nga am na loo xamante ne tey jii tey lu mënta ñàkk la, lu mënta ñàkk la ci doomu aadama bu nekk mu daal di koy jàng. Lu mënta ñàkk la mu jàng maanaam shahadatayn mu daal di koy xam. Lu mënta ñàkk la mu xam jullit mu koy defee. Lu mënta ñàkk la koor bu ñëwee mu xam nu muy woore. Loolu mooy yu mënta ñàkk. Dama ne fa hada fihi dalil ala wujub lan taallumi diin bi maratiba lan al islam wal iman wal ihsan. Wa min huna, ci fii la jeexale alxadis lan bi nga xamante ne mooy xadis lan Jibril. Kon romb nañ ci ni al islam dafa may ay ponk, islam dafa may ponk, iman dafa may ponk, ihsan am ponk, ak lan, ak lenn ci alaama lan saa. Waaw. Kon bismillah ñu jàll ci alxadisu salis. An Abdillah ibn Umar radiyallahu anhuma qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: buniya alislaamu ala xamsin: shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqaami alsalaa wa itaai alzaka walxajji wa sawmi ramadan. Rawahu albuxaari wa Muslim. Mu ne hada alxadis kalxadis alladi qablahu, xadisu Umar ibn alxataab radiyallahu anhu fi bayaani arkaani alislam, illa anna hada alxadis fihi ziyaada, fihi ziyaada. Mu ne hada alxadis, yonent daf ñu wax ne sallallahu alayhi wa sallam: buniya alislaam ala xamsin, islam dañ koo tabax ci juróom. Islam dañ koo tabax ci juróom: ñaari seede yi, sola, zaka, hajj, sawm. Kon mu ne hada alxadis kal xadis alladi qablahu, waaye lan fihi ziyaada, dafa am lu ci dooleeku. Xadis bii, xadis Ibnu Omar mook xadis Omar ibnu Alxataab radiyallahu anhu, ñoom ñaar benn lañu, lu dul xadis Ibnu Omar radiyallahu anhu moo dafa am lu ci dolleeku. Lan moo ci dolleeku? Li ci dolleeku mooy, seetantalal bu baax, mooy li mu wax lan: buniya al islaamu ala xamsin. Buniya al islam. Xadis Omar lan la wax? Axbirni an islam, fa qaala al islam, al islam. Fii mu ne lan? Buniya, duñ koo tabax. Loolu lu muy wane mooy fa zahiru xadisu Omar an al islam huwa hadihi al arkan al xamsa faqat, baynama hada al xadis yadullu ala anna hadihi al xamsa laysat hiya kull al islam, innama buniya al islaamu alayha fa hiya mabanihi wa arkaanuhu. Xadiisu Omar ibn al-Xataab radiyallahu anhu dafay wane ni yooyu juróom yi ñu lim fii, yooyu lan la? Yooyu Ay ponk la. Amma xadis bii dafa ñëw di wane ni lislaam dañ koo tabax ci juróom yi. Kon lan mooy tënk wax ji? Mooy kon islaam nekkul rek lan? Ashahada lan ashahadatayn, sola, zaka, xaj, soom. Déedéet, lii rek nekkul islam. Am na yeneen yu dul yi nga xamante ne moom mu ngi ci biir lan? Mu ngi ci biir islam. Ngir li wax buniya, duñ ko al bayt arkaan. Ndax al bayt yatakawwan min al arkaan faqat? Ndax kër tey jii tey poto yi rek doy pour ñu ne lii kër la? Ah, déedéet. Kër am na bunt, am na lan, saqf ba yépp. Mais amma dafa buniya islam yii mooy lan? Kano yi ko téye. Moo tax mu ne looloo tax mu ne wa illa fal islaamu kasirun wal a'mal as-saliha kulluha min al islam. Islam lu yaatu la, jëf yu baax yépp di mu ngi ci biir lan ñu koy tuddee islam. Alwajibat wal mustahabat wa kullu taat wa tarkul maasi, kulla dhalika huwa al islam. Alwajibat faratay, wal mustahabat yi sunna yi, bàyyi tere yi, lépp lépp duñ koy lépp lan mu ngi ci biir lan? Mu ngi ci biir islam. Mu ne wa lihada qala sallallahu alayhi wa sallam: al muslim man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi. Al muslim, jullit mooy kan? Koo xamante ne jullit ñi mucc nañ ci làmmiñam ak loxoom. Kon mu ne fa adda kaffa al adha min al islam. Kon ñàkk lan? Nit ñi mucc ci sa làmmiñ, mucc ci sa loxo, loolu ci lan la bokk? Ci islam la bokk. Nga moo tax mu ne fa adda kaffa al adha min al islam. Fa al islam waasi, walakin hadihi al xamsa hiya daimuhu wa hiya arkaanuhu. Islam mu ne lu yaatu la, waaye nag juróom yi mu wax yooyu mooy yi ko kano yi ko téye, mooy ponk yi, mooy kano yi ko téye, mooy ponk yi. Wa hiya mabanihi allati buni alayha, wa bi faqdiha aw faqdi shay'in minha la yakunu al insanu musliman al islam al haqiqiya. Mu ne juróom yi mooy ponki, ñàkk bi ñuy ñàkk newuñu fa, wala boo yenn ci juróom yi ñàkk nekk bi ñuy ñàkk nekk, loolu le dafay yóbbee lan? Doomu aadama du nekkati lan ci lislaam bi nga xamante ne mooy dëgg-dëgg lislaam. Te loolu ñaari mbir rek yi nga xamante ne moom borom diñ cey dëppoo mooy lan? Maanaa shahadatayn ak sola. Waaw, amma zaka, sowm ak xaj, loolu borom yi wuute nañ ci ki ko bàyyi fekk moom weddiwul lan war bi mu war. Wa amma baqiyatul amal, ida fuqida shay'un minha fa innahu yakunu musliman, lakin yakunu islaamuhu naqisan bi xasabi ma taraka minha. Mu ne amma nag yeneen jëf yu dul yi, bu dikkul ci boromam, fa innahu yakunu musliman, waa ji yakunu musliman, lakin yakunu islaamuhu naqisan bi xasabi ma taraka minha. Waaye islaamam dafay nekk lu wàññeeku kem moom lu mu bàyyi. Kon xam naa mën na ñem fii lu njëkk ñuy muy dugg ci bamtuwaat shahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, ngir buñ ci tàbbee léegi waxtu bi duñu may pour ñu mën a liir yépp. Wa hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain.